8 waxtu jot na sëngam ci Solo Média, xibaar yi li ci gën a fës. Congrès bu njëkk bu parti bi di Pastef, ginnaaw ba ñu ko tabbee ak léegi, congrès bi nag daañu ko amal 6 fan ci weeru juin. Haute autorité bu régulation bu parti bi moom moo ko daal di xamle.
Daaw.
Ubbi nañu kon dossier yi ngir képp koo xam ne bëgg ngaa samp sa ndënd ngir jiite parti boobu, kon nga mën koo samp. Délai ba nga xam ne moom la ñu taxawaloon ngir rek mën a fexe ba promulguer loi bi ñeel code électoral bi ci soppite yi article L29 L30, kon daanaka ci guddik 14 jàpp 15 ca la war a jeex. Waaye ba tey ji ñuy àddoo, njiitu réew mi Bassirou Diomaye Faye yéeyagu ca yàbbi. Daañu waxtaane ci biir xibaar yi mbootaay bi boot ñi nga xam ne ñoom ñoo dëkk ca Tivaouane Peulh ñàgg. Ñoom nag dañoo mer ba futtu, nangu wuñu benn yoon ab projet bu ñu dippee ville verte boo xam ne bëgg nañ ko def ci seen diwaan. Jàpp nañ ne bu ñu ko defee daañu jël la nga xam ne mooy dune occupé ko. Ña nga it dànkaafu ci la mu mën a indi ci nasaxal ci wàlluk environnement ci ak wàlluk suuf. Di ngeen leen déglu ci biir xibaar yi. Daañu ca teg xibaaru biti réew, tàggat yaram, li yéen kay xëye tey. Xibaar yi dafay daal di buur ñaalante. Douane bu Sénégal teg na loxo lu toll ci 3 kilogramme ak 100 yoo xamante ne daanaka ci wàllug hachis boobu nag nga xam ne teg nañu loxo kenn ku ñu gis ne ci ab wotoom la ko dugaloon, auto transport en commun sax la ko defoon foofa ca Karang. Loolu ma nga amoon daanaka talaata, waaye démb la ñu génnee communiqué bi ngir joxe bi xibaar. Ñoom ñi nga xam ne kon ñoo nekk ci douane bu Karang, bokk ci subdivision douane bu Fatick, kon ñoom ñoo teg loxo lu toll ci 10 paquet ak 26 hachis ci lim goo xam ne ëpp na 3 kilogramme. Nee nañu nag bi ñu ko tegee loxo, li waral lu ñu def maanaam liggéey bu am solo la bu xóot woo xam ne danoo topp kii def ñaawteef woowu ba mu dugg ci woto, ginnaaw bi ci la ñu ko teg loxo. Délai bi nga xamante ne war nañu ko taxawal ngir rek ñu daal di fexe ba soppi article yi nga xam ne moom moo ñeel L29 L30, voté woon nañu ko Assemblée nationale, yóbbuwaat ko defaat relecture. Promulgation bi rek moom moo des. Guddig démb jàpp tey la ñu am yaakaar ne moom jiitu réew mi dana ko promulguer. Boobu léegi nag daanaka kenn déggul mu yey ci yàbbi, noppi goo xamante ne tax na ba ñenn ñi jàpp ne faw rek kon moom mu wax ci. Waaye bu fekkee ne defu ko, dafa am loo xam ne rek sañ-sañu njiitum pencum ndaw réew bu Sénégal la. Article 75 bu constitution bu Sénégal moom moo ko jox ngir rek mu mën a promulguer. Loolu xalaatu Sanu Jonn la, nekkoon na député ci Assemblée nationale ci législature bi nga xam ne ci la ñu génn. Khalifa Fall moo taataan ay kàddoom, ñu déglu ko.
Boo xoolee article 10 de la constitution, article 10 de la constitution li mu wax mooy bés bu assemblée defee proposition de loi ba yóbbu ko jébal ko président, président yoon may na ko ko xoolee mu envoyé ko en seconde lecture. Léegi nag bu ko envoyé en seconde lecture, comme que procédure d'urgence na, amoon na 4 fan pour promulguer ko. Wante nag comme que dafa dem en seconde lecture, léegi nag dañ koy xoolaat. Mais bi ñu ko xoolaatee assemblée nationale, xam nga délai promulgation bi 4 fan yi, assemblée aussi waru woon génn ci délai 4 fan yooyu. Loolu moo taxoon assemblée nationale ñoom tamit ñu def tout, bi ñu ko jotee le 7 rek ñu gaaw, entre le 7 et le 8 fexe nañu ba voté ko ba delloo ko président. Donc président moom tamit démb ci minuit waroon na ko promulguer. Donc affaire bi dara du ci changé, parce que dafa am ñoo xam ne dañoo xalaatoon ne bu demee en seconde lecture day nekk projet de loi. Déedéet, déedéet, déedéet. Article 10 bi li mu wax ci constitution bi mooy du changé, day nekk toujours proposition de loi en procédure d'urgence noonu mu meloon ci départ bi, amul dara lu koy altérer. Loolu moo tax ñu considérer que proposition de loi la. Donc ñi nga xam ne dañ doon xalaat ne day nekk projet de loi, déedéet, toujours du altérer proposition de loi bi. Moo tax président démb lañ yaakaaroon te tey férié la, xam nga, ñu ngi rafet njort que président xëy na promulgué na ko, mais ñaanuñu ko Yàlla daal. Wante bu ko promulgué wul tamit, président assemblée suba ci àjjuma ji moom mun na ko promulgué.
Njiitu pencum ndaw réew bu Sénégal ndax mën na promulguer loi bi su fekkee ne date bi nga xamante ne moom la président de la République waroon ko promulguer te def ko daanaka mu jeex? Loolu nag laaj la boo xam ne dañu koo samp ginnaaw bi nga xam ne ki ci tontu ab juriste la, Abdoulaye Niang lay wuyoo. Moom la mu jàpp moom mooy njiitu pencum ndaw réew bu Sénégal mënul promulguer loi bi lu dul dafa fekk ne njiitu réew mi dafa nekk ci vacances wala sax dafa am lu ko tere daanaka mu daal def promulgation boobu. Loolu nag moom la tontu sunu ndaw li di Mariam Soda Ndiaye, ñu déglu ko moom juriste Abdoulaye Niang.
Xam nga, promulgation loi, président de la République lañ ko jagleel. Donc constitution, président de la République moom la dooleel pour mu promulguer une loi. Donc loi bu ñu ko joxee président de la République, Dafa am délai bu mu am pour mu xool loi bi, saytu ko, donc promulguer ko. Léegi nag, avant muy def loolu, moom am na 8 jours comme ni ñu koy waxee, mais en cas d'urgence sax mun nañ ko diviser, def ko de moitié, mooy 4 jours, mooy la moitié. Loolu constitution moo ko prévoir. Maintenant, avant loolu it, président de la République ou bien les députés mun nañ saisir le Conseil constitutionnel pour vérifier ndax loi bi am na une am si c'est constitutionnel ou pas. Yaa ngi dégg? Léegi loolu bu weesoo, donc ci le président de la République am la possibilité promulguer loi bi. Seconde lecture bi, donc ça a été fait en urgence, donc vendredi la ko dugal, ñoom ñu voté ko samedi, donc renvoyé waat ko loi bi. Là, le président de la République, 4 jours la am pour promulguer la loi. Foofu président amatul porox ndoll, mënatul saisir le Conseil constitutionnel, mënatul saisir également l'Assemblée nationale, parce que amul troisième. Loolu constitution moo ko prévoir. Donc parce que promulgation, boo xoolee, c'est prévu entre les articles 72 jusqu'à l'article 75 de la Constitution du Sénégal. Maintenant, président de la République bi nga xam ne moom moo demandé seconde lecture, donc il dispose de 4 jours pour promulguer la loi. Léegi nag, nit ñi ngi wax ne si le président de la République ne promulgue pas la loi, le président de l'Assemblée nationale peut promulguer. Mais constitution bi prévoir loolu. Constitution bi li mu prévoir mooy président de la République bu promulguer loi bi, le président de l'Assemblée nationale peut mënu ko promulguer, sauf en cas d'empêchement du président de la République. Empêchement nag, xam nañ ko, mooy président mënu ko mun, daa feebar wala président daa dem tukki, mu jox le pouvoir au président de l'Assemblée nationale mu promulguer.
Loolu nag kàddu juriste bi la, Abdoulaye Niang. Leneen loo xam ne également ci loi bi la, te it constitution bi wax na ko, mooy njiitu pencum ndaw réew bu Sénégal mën na promulguer loi bi su fekkee ne dafa am carence. Carence nag, bu ñu ko waxee, moom mooy bu fekkee ne njiitu réew mi ci boppam promulguer wu ko, wala sax ñu bind refus, maanaam bañ, wala mu dépassé délai boobu nga xamante ne ci la ko waroon a promulguer. Kon sañ-sañu kon njiitu peccu ndaw réew bu Sénégal, constitution bu Sénégal tax ñu defee loolu, bëgg mbir yi di tourner, mu bañ a am loo xam ne daf koy tagga téeméer. Ñu wax ci leneen. Njiitu réew mi Bassirou Diomaye Faye moom nag dina dalal 21 jàpp 31 ci weeru mai ay kàngam yi nga xam ne ñu ngi ci réew Sénégal, ñu dippee leen Force vive de la nation. Lam ca jublu, nee nañu ay waxtaan la yoo xamante ne ci ay jamono bu ñu mësaan a wax 28 mai, dañu ko boole woon ci calendrier bi ngir rek amal ko dialogue national bi. Yoon nag dafay jege feetuk Tabaski, moom moo tax ñu daal di koy dàq, wutal ko beneen date boo xamante ne mooy 21 jàpp 31, ngir mën a dalal ay kàngam yu nekk ci réewu Sénégal. Waxtaan wi ngir rek réew mu dal, ngir rek dialogue politique, ngir fexe ba situation réew mi it nañ ci mën a waxtaanee. Moom nag ab juriste la, ab analyste politique la, maa ngi jégalu, Assane Samb, doon directeur de publication bu quotidien bi di Solo Quotidien, jàpp na ne lu rafet la format bi it, xëy na format bu njiitu réew mi tànn la, waaye am na ci lenn loo xamante ne xaw naa tey xelam, te it yebbi na ko ci micro bu Pape Maguette Ba.
Non content de traîner les pieds dans l'allocation de l'indemnité de logement aux agents qui en sont exclus depuis le 31 mai 2022, s'illustre encore négativement par la suppression du paiement des pécules aux étudiants de l'ENTSS après ceux de l'ENDSS. Pour cause, le statut général des fonctionnaires ne le prévoit pas. En conséquence, le SUTSAS rejette avec la dernière énergie la remise en cause de ces acquis syndicaux obtenus de haute lutte sous le ministre des Finances, non content de traîner les pieds dans l'allocation de l'indemnité de logement aux agents qui en sont
Ñu ngi jégalu ci élément boobu nga xam ne français la, kon dinañ ci ñëwaat ci sunu yeneen jotaay xibaar ak Assane Samb. Parti PASTEF, congrès bu njëkk lay amal ginnaaw parti bi ba ñu ko tabbee ak léegi. Bi nag mooy congrès boo xam ne dinañu ko amal 6 fan ci weeru ko juin. Haute autorité régulation parti bi moom moo ko daal di xamle. Ubbi nañu dépôt dossier candidature yi ngir rek kan mooy jiite boobu parti. Décision bi nag démb lañu ko fësal. Njiitu HARP moom mooy rek haute autorité régulation parti bi, Mouhamadou Ngouda Mboup lay wuyoo. Moom wax na ne dépôt candidature yooyu kon dinañu ko door 15 ci weeru ko mai bu minuit jotee, dafay fas yéene way ba 20 fan ci weeru ko mai atum 2026 gi ñu nekk bu midi jotee. Haute autorité bi wax na ne kon dinañu jox candidat yooyu nga xam ne ay candidat lañu ci seen candidature ay fiche de déclaration yu candidature. Ñu wax ci leneen ci biir xibaar yi, moom mooy rek collectif bi boot association yu Tivaouane Peulh ñàgg. Ñoom nag démb waxtaan nañu seen ko biir jàkkaarloog taskatu xibaar yi. Dañoo mer ba pare lànk ne duñu nangu teg xeer bu njëkk ba projet bi ñu dippee Ville verte. Daañu ko amal ajuma ak tey ji. Kàngam yooyu nga xam ne kon ñu nekk ci diwaan ba jàpp nañu ne baaxul ci seen ko diwaan, dina tax ba dun yi dañu koy rek occupé, waaye te ña ngay dànkaafu ci la mu leen mën a jural ci seen environnement, ba ci sax ci suuf sa nga xam ne dafay caxat-caxatee. Jàpp nañu ne Lac Rose patrimoine culturel la boo xamante ne réewu Sénégal daf ko war a sàmm bu baax a baax a baax. Dañ ciy déglu Ibrahima Mbaye, moo yor seen kàddu ci micro bi Ibrahima Khalil Diémé.
L'État du Sénégal, le nouveau pouvoir nga xam ne tey jii amoon na ay dig yu ñu digoon si le foncier. Tey bu ñu gisee tey projet bi nar a ñëw yàq complètement le Lac Rose et son environnement, bëgg fi def presque 18 000 logements, Loolu moo tiital askan wi ba tax na tey collectif yëpp daje fii pour ñëw wax ak li nga xam ne moom mooy le président de la République ak son premier ministre ak l'ensemble des ministres, en tout cas ñi nga xam ne ñoo yor wàllu environnement du Lac Rose wala tamit li nga xam ne moom mooy tourisme intérieur. Ñoom ñëpp xamal leen ni Lac Rose dafa nekk en danger, parce que xeex nan ba ndox mi Yàlla dimbali nu si, mais tey jii le foncier tey jii mu ngi ni menacé ak ce fameux projet. Te projet boobu population bi bëgguñu ko tey, bëgguñu ko ëllëg, parce que gis nañ li nga xam ni mooy impact yi sur le plan environnemental ak si li nga xam ne tamit mooy plan économie bi. Tax te Lac Rose tey jii dañ ko bëgg a def une zone touristique, moom lañ ko considéré, def ko une réserve naturelle. Loolu moo nekk projet wu jeunes yi nga xam ne ñoom ñoo nekk fii si aux alentours du Lac Rose. Alors inquiétude yi bëri na, parce que tey jii bu foo ne Lac Rose, ñëpp xam na ni dafa nekk site boo xamante ni c'est le site le plus visité à part l'île de Gorée au Sénégal. Projet bi fi ñu ko bëgg a implanté nekk si entre l'océan et le Lac Rose. Foofu lan moo fa am? Ay dunes de sable et une bande de filao. Bande de filao boobu ban ko fay def, yaakaar naa c'était un but bien déterminé, c'est pour la protection de l'érosion côtière, de l'avancement de la mer. Donc ñu jëmbatoon fa ay filao pour préserver, di ñaax ndaw yi toujours ñuy jëmbat ay filao. Ren bu ñu 2026 bu ñu tolloo foo xamante ni dañoo war a daggaat filao yooyu, na yan campagne la ñuy tegaat si xale yi, si ndaw ñi, naan leen dee leen continuer di def ay reboisement, di jëmbat ay garab, amul njëriñ. Donc pose première pierre boobu, la population les attend pied ferme. Duñ fi nangu tey wala ëllëg tey ju naan dañ fiy teg ay xeer ba fiy def ay pose première pierre, parce que nous on a d'autres priorités sur le Lac Rose.
Wàccaayu Màggal Touba ñi ngi ci bi yoon nag, danoo fexe ba defi jéego ngir rek li nga xam ne moom moo ñeel assainissement, waaye it yokku ndox mi, ndax saa su ne bu nu jubee màggal wala ñu nekk ci période bi, bëri na ñuy jàmbat ne amuñu ndox. Loolu moom moo tax ba ñu lëkkaloo ak ñi nga xam ne ñoom ñooy kàngam yi nekk ca diwaan ba, service technique u état bi, ba ci comité organisation bu Màggal Touba. Démb xool nañu liggéey bi nga xam ne doxoon nañu ko ci diwaan ba, naka la def ak nu mu toll. Préfet bu Mbacké moom nag, Khadim An lay wuyoo, wax na ne lu toll ci 2 kilomètres yu tegal daanaka 200, daanaka fi mu toll nii am nañu ko ci ndox. Te nag la ñu soxla woon mooy 8 kilomètres, waaye am nañ ci ñaar yu toftal. Te jàpp nañu ne fii ak ñu yegg ci weeru juin dinañu fexe ba liggéey ba lépp noppi, ñu mën koo jébbal ñi nga xamante ne ñoom ñoo ko yeyoo. Ci jamono jooju nee nañu ñeenti forage yu yees daañu ko defar ngir rek mën a fexe ba ndox doy sëkk ci màggal wi, ba soxna yi duñu sonn dara ci événement boobu nga xam ne dafay dajale ay junni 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 nit. Fu nekk la ñuy jógee di ñëw ci màggalu Touba. Ibrahima Anne lay wuyoo, mooy préfet bu Mbacké, ñu déglu ko.
Doon nañ wax avant daaw lu demee ni ci wàllu ndox mi, ay jafe-jafe yoo xam doon nañ ko ci dund, mais daaw ku fekkee grand magal xam ni am na amélioration bu baax a baax. Loolu nag, amélioration boobu li ko waral bokk na ci ñaari réservoir yoo xam ne defoon nañ ko fii ci Touba yu 6000 mètres cubes. Bokk na ci it ay forage yu bees yoo xamante ni donc réaliser nañ ko fii ci Touba. Loolu ren jii fi ñu jëm, parce que ku ne xam na ni grand magal bi toujours day gën a jëm kanam, moo tax ren aussi ñu fas yéene yokk loolu. Bu soobee Yàlla, lu toll ci ñeenti château d'eau yoo xam bëgg nañ ko fay defaat, lu toll it ci ñeenti forage yoo xamante ni su ma yeboon ni fii nii fi ñuy wax yéen nii, daanaka mise en service moo ci des. Benn bi sax mettre nañ ko en service, beneen bi renouvellement la, yeneen ñaari bees la bokk ci bi nga xam ne mettre nañ ko en service déjà. Kon ci wàllu ndox mi suñu xel dal na ci bu baax a baax, même si comme niñ ko waxee, ni ma ko waxee léegi, fu 6 millions yi nit yu teg daje, xañ na satisfaire seeni besoin mën nañ à 100 % mën daanaka du yomb. Fi ñuy gën a xañ na insister mooy ñaari secteurs yi, muy wàllu assainissement. Wàllu assainissement, ku ne xam na ni année yi passé et ren aussi noonu lay demee, nawet bi, màggal gi ci nawet lay nekk, xañ na ren dina gën a avancer par rapport ak année yi passé.
Xibaar yi, pàcc bu njëkk bi jeex na. Ñaareelu pàcc xibaar yi biti réew la, tàggat yaram li yéen kay xëy tey, ñu bi xëtu biti réew. Mali la ñu koy dooree. Rebelle indépendantiste yi Front Libération Azawad, ñoom nag wax nañu ne daanaka lu toll ci 200 yu militaire yu Mali dañu leen jël teg leen loxo, dañu leen a dippee sax ñoom ay prisonniers de guerre. Loolu nag ma nga amee ci Kidal, dëkk boobu ma nga nekk ci bët gànnaaru réew ma. Jàpp nañu ne fi mu toll nii teg nañu ko loxo. Am nañu ay partenaires russes yu xam ne Africa Corps la, ci 25 fan ci cong goo xam ne cong nañu ko. Ñoom nag cong gi du ñoom rek ñoom ñoo ko def, ñoom waa FLA dañoo lëkkaloo ak jihadiste yu groupe.
Bu soutien bu islam ak musulman ñu dippee leen JNIM, ñoom ña nga lëkkaloo ñoom it ca Al-Qaïda. Bu nu sukkandikoo ba tey ci lëkkaloo googu, lu ëpp ay junni junni militaire dañ leen a faat ci cong yooyu nga xam ne amoon na. Nee nañu nag kàngam yu Mali yi nga xamante ne ñoom lañ fa tegandi ñi wàllu négandiku, waxuñu ba tey lu jëm ci bilan bi nan la toll, ñaata nit ñoom ñoo faatu ak ñaata nit la ñu daal di nëbbu jant bi. Ginnaaw bi nga xamante ne lajj nañu Russe yi nga xam ne ñoom la ñu duppee Russe yu Africa Corps, ña ngay xool nañu waxtaanee ngir rek fexe ba ñu bàyyi leen foofa ñu jóge fa ci Kidal, ñu daal di amuk seen ko bakkan ñu yóbbaale ko. Waaye jamono ji kon 400 ci ay militaires yu Mali fi mu toll nii dañu leen a teg loxo. Ña ko def ña ngi koy bàkkoo, fëgg seen ko dënn, ñoom la ñu dippee FLA. FLA nag boo ko déggee moom mooy rebelle indépendantiste yu Front Libération bu Azawad. Dañu dem ci beneen ko réew muy Moyen-Orient. Xeex ba nga xam ne am na fa moom moo tax ba Chine damu jàpp rek moom mooy faaw ñu wéer gànnaay, te bii yoon du nekk rek wéer gànnaay yoo xamante ne dañu koy def ba noppi bu nu ca jógee xeexaat wala jotewaat. Dafa bëgg bi yoon ñu wéer ko ba faaw dootuñu indi jàmmarloo buy dox ci diggante foofa ci réew bu Iran, États-Unis ak Israël. Fexe it bu ubbi détroit d'Ormuz bu fekkee ne rek mën naa doon ci dama gën a gaawee. Kaddu yi nag ñoom ñu ngi ko yëkkati ci sommet boo xam ne amoon na ci diggante njiitu réew bu Chine di Xi Jinping ak Donald Trump. Sommet ba ma nga doon am ci Pékin. Ndoxuk nemmeeku ak saytu bu aw yoon tayit bu baax la ka ko xamle moom mooy Xi Jinping. Ginnaaw ndaje moom nga xam ne am na ci ñaareelu fan bi, Donald Trump kon ñëw ci réew Chine démb, nee na am na ay accords yoo xamante ne def nañu ko. Accords yi nag ci wàllu njënd ak njaay sax ca la ëppee ci ñaari réew yooyu, doon na loo xam ne daf leen di jëmale kanam. Donald Trump waxul ba tey la nga xam ne moom moo jëm ca la mu jëlee ci ndaje moomu, waaye jàpp na ne moom daje na ak ay kàngam yu am solo yoo xamante ne ñu ngi ci réew bu Chine. Ma nga daje ak ñoom ci benn bërëb bu ñu dippee Cité interdite. Moom njiitu réew mi bu Amérique jóge na ca Pékin tey ji ci suba. Kon xibaar yi, beneen ponk la ñuy ubbi muy tàggat yaram. Xibaar yi tàggat yaram ci biir Solo Média, mbirum Al Amine Senghor la. Nuyu na ma la.
Fay naa la bu baax, Fatou Abdou Ndiaye, nuyu mboolem ñi ñuy teewlu.
UFOA A ak mu ñeel wàllu ko U20 ci jigéen ñi, Sénégal nag moom imposé wu na, maanaam ma ngay dëggal boppam ci kanamu Mali, te it ma ngay wéyal.
Waaw, moo ko daan sax 4 bal ci dara ni ki démb. Kon na match boobu daal di am foofee ca Guinée Bissau, nga xam ne foofu la ñuy daal di jongante bi lépp compétition. Sénégal nag bi moo nekkoon ñetteelu matcham, Fatou Abdou, bi doon it ñetteelu ndamam, muy wone boppam ci li nga xam ne moom moo jëm ci tournoi UFOA zone A. Ndaw ñi nga xamante ne seen at yegguñu 20 at, wax nga ko, ay jigéen lañu, waaye jigéen yu mën góor yoo xamante ne jamono ji la ñu bëgg mooy ñoom ci seen bopp nag ñu daal di jongante tournoi ba mu jeex te du ñu am benn yoon défaite. Ca wet ba it daal di garder seen titre, ndax ñoom ñoo ko mujjee woon jël fii kon ci réew bu Sénégal la ñu ko daal di jëlee woon. Seen beneen match bi ñu war a amal, dañoo war a laale ak Guinée Bissau, dibeer lay doon, Fatou Abdou Ndiaye.
Ñu wax ba tey ci CAN U17 bu Maroc. Sénégal na mu ko dooree dara baaxu ca, tey dafa sax lajj ci kanamu Afrique du Sud.
2 bal ci 1 la ko Afrique du Sud daal di daan démb la daal di dóor ci li nga xam moom mooy CAN U17. Ndaw ñi nga xamante ne seen at yeggul 17 at ci góor ñi, foofee ca Maroc la ñu koy daal di jongante, stade Mohammed VI. Jàppal ne Sénégal, donte ñoom ñoo amoon avantage ci ndoxteel bi, ndax bi ñuy waaj a dem ci vestiaire yi, première mi-temps bi muy waaj a jeex la Sénégal dugal ab but demee noonu ci mi-temps bi. Waaye bi ñu dellu siwaatee, daanaka mën nañu wax ne nañu commencé wee neexul, baaxut. Loolu moo tax ñu dugal leen ab but ci ba ñu jongante daanaka ay 2 bal 3 si minute. Cawet ba it équipe bu Afrique du Sud gën a daal di wéyal dugalaat Sénégal bi ñu demee ba jongante 25 si 50 minute ak juróom, muy nag 2-1. Match bi noonu la jeexee. Gayndeewuk Lamine Sané, nga xam ne moom moo nekkoon capitaine bu équipe nationale ci ay jamono, jamono ji nekk coach bu équipe nationale bu Sénégal. Ndaw ñi nga xamante ne seen at yëgul 17 at, kon dañoo daal di tàmbale bu baaxul compétition bi le, donte ñoom ñoo nekk jamono ji nag tenant du titre ci boobu lépp compétition. Ñu fàttali seen groupe, équipe groupe D bi, Ghana ak Algérie jongante nañu. Gannaaw bi Sénégal jongante Ghana ak Algérie boobu, dañoo tembo, ku nekk dugal moromam ñaari but cawet ba. Kon jàppal ne bu ñu defee classement bi gannaaw njëkkeelu fan gi di première journée bi, Sénégal moo nekk ci mujjanteelu place gi, Ghana ak Algérie ñoom ñoo nekk ci ñaareel ak ñetteelu place gi, tolloo ay poñ, ku nekk benn poñ la am. Afrique du Sud jamono ji moo nekk agum ci boppam raw gàddu gi, am ñett poñ gannaaw bi bu daanee Sénégal. Beneen jongante Sénégal kon dibeer lay doon seen diggante ak Ghana bu kon 16h jotee.
Ci wàllum xibaar ba léegi, Coupe du monde la ñuy daal di dem ak wàccaay yi nga xamante ne ñu ngi koy waajal. Jàpp leen ne kon benn ci équipe yi nga xamante ne ñoom ñoo war a jongante ak Sénégal, daanaka moom moo nar a doon njëkkeelu adversaire am ci Coupe du monde bi, France la. Ni ki démb, seen coach Didier Deschamps fësal na liste ndaw ñi nga xamante ne ñoom ñoo war a sol couleur yu France ci Coupe du monde ba. Liste ba 26 ñoo ca nekk. Am na ñu bëri ñoo xamante ne nag daanaka ñu ñi doon xaar xëy na ñu woole ci liste boobu, waaye Didier Deschamps woowu leen. Ku ci mel ni Eduardo Camavinga nekk ca Real Madrid, kooke di Eduardo Camavinga kon bokkul ci liste kile di Didier Deschamps. Mu ngi noonu kon liste bi ni ngeen koy gisee. Kon ci milieu terrain bi, N'Golo Kanté, ki nga xam ne moom mooy Manu Koné, Adrien Rabiot, Aurélien Tchouaméni nekk ca foofee ca Real Madrid, naka noonu waaye Warren Zaïre-Emery ca Paris Saint-Germain, ak défenseurs yi Lucas Digne, Malo Gusto, Lucas Hernandez, Théo Hernandez, les frères Hernandez noonu lañ leen di woowee, Ibrahima Konaté, Jules Koundé bu Barcelone, Max Lacroix, William Saliba ak Dayot Upamecano nekk foofee kon ca Bayern Munich. Attaquant yi mu woo Akliouche, Philippe Mateta bokk ak équipe ak Crystal Palace, ak ndoomu réew Sénégal bi di Ismaïla Sarr, Kylian Mbappé, Michael Olise ak Marcus Thuram. Woowul ki nga xamante ne moom mooy kon maanaam Tolisso ak Randal Kolo Muani. Kon jàppale ne liste équipe nationale bu France mu ngi noonu. Ndax Fatou Abdou, li tax ñu ci intéressé wu mooy premier adversaire bu Sénégal ci Coupe du monde 2026 bi ñu dégmal. Ki la di coach ba nag, moom la mu wax mooy Coupe du monde bi du yomb, waaye lu muy yomb yomb wala lu muy metti metti, ñaari match yi bokk na ci li nga xamante moom mooy jamono ji li leen gën a ëbb seen bopp, muy match bi Sénégal ak match bu Norvège, ndax ñoom ñoo bokk poule ci poule I bi. Loolu nag la ki leen di Didier Deschamps daal di xamle. Ñu fàttali Fatou Abdou, comme que Didier Deschamps fasal na listam nag démb 21, maanaam le 21, Pape Thiaw dina fasal listam, incha Allah.
Na woon fa woon rek, incha Allah. Cant ak ngërëm ñeel na Lamine Senghor. Ponk bu mujj ci xibaar yi, li yéen kaay xëye la, dañ ci ànd ak El Hadji Ahmed Aïdara.
Bismillah. Waaye loi ba moom fan la toll? En tout cas àllarba minuit passé na de. Solo ko di yéene.